Di ñaan Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Lii dafa symboliser ne mag ñi benn lan, duñ ñaar. Koo ci dàq rek ci ëttu Yonent saa sallam lay teey. Yàlla nañu Yàlla boole nangul ci jaay Seydina Muhammad. Ñoo ngi sant itam soxna Adja Bey, di sant itam waa association Sopp Nabi, di sant suñu mag bu jógee ba Touba, di soxna Bintu Dia. Wax dëgg Yàlla, mi ngi jógee ba Touba. Fii ak Touba sori na, waaye mbokk ak yëg-yëg moo tax mu dagg léppam ñëw. Yàlla na yàgg, Yàlla na Yàlla dolli suturaam ci daraja Seydina Muhammad salaa salaam. Ñi ngi nuyu itam suñu wayjur, di suñu wayjuru bopp, muy soxna Bintu Lo. Yàlla na Yàlla dolli ko defal tawfiq, yokk suturaam fa mu nekk, xolam ak xelam yëpp ñu ngi fi. Wax dëgg Yàlla, te nii la daan teewee ak góor gi, macha Allah. Yàlla na Yàlla nangul ñu. Ah, ñu jox suñu sëriñ, suñu soppee, sëñ Habib Dia. Ah, moom la góor gi wax ne mooy suñu sëriñ ci daayira bi, suñu sëriñ it feneen, macha Allah. Daayira bi nag, góor gi moo waxoon na daara, ndax ba ñu ñëwee waxoon daayira, dafa ne na daara ji xumb ba pare. Ba ñu waxaatee, dane am naa ci ndigal, kon yéen ci des, man du ma dugg ci mbir muy échec. Kon nag Yàlla buñ échec mukk bi jaay Sidina Muhammad, barke Alquran. Ah, kon comme ni ko doon def rek ci kanamam, mooy jox membre bu nekk dimanche bu ne, membre ci daayira bu ne da nga def das, soit mu jox la xadis wala aaya Alquran. Boo paree mu taawee, ñu mën cee jël ñun luñ jariñoo. Jàngale na fi ci wàllu laab, ci wàllu sangu janaba, ci wàllu njàpp, ci wàllu julli, ci wàllu jikko yu bari yuñ mën a roy Seydina Muhammad. Kon sëñ Habib, jazakumullahu xeer. Yàlla na Yàlla dolli la kàttuna, Yàlla guddal sa fan, mottali yéene bi, dugal ci ñi góor gi am ñëpp ak képp kuy dégg suñu kàddu, tabaarakallaahu. Kon ñu jox membre bi nga xam ne moom la sang bi tànn pour tey mu wàccee das comme ni ko andi ci dimanche bu ne, macha Allah, bismillah.
Ah, dafa am benn mbokk taalibe bu ñëw daal may décorer montre bu rafet bii. Ñoom nag chaque année ñu def ko, waaye nag xam nga jàngkat dafa bëgg yére bu rafet ak baax na bu rafet ak montre bu rafet. Wax dëgg Yàlla tamit jàngkat yi dañ bëgg xaalis, waaye ñoom tamit dañ maa solal montre bii si barke Sëñ Babacar. Di leen ñaanal daal bu déwénee Yàlla nañ ko def bee màkk, incha Allah.
Macha Allah, jomb la, jomb la. Ah, ñu ngi nuyu suñu soppee. Wax dëgg Yàlla, dañ naan ñoo nekk ci suuf, ñoo taxaw ci tànt bi yëpp, muy kun naan Saliou Dem, Saliou Sène, macha Allah, di sama mbokk étudiant ci université, di sama mbokk itam ci daayira, ak soppeem Mbay Soumaré. Seen taxawaay rafet na, Yàlla Yàlla fay leen yiw. Barakallahu fikum, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل في كل مكان خيرا وجعل في هذا الليل خيرا، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله، ورضي الله عن شيخنا أحمد التجاني الشريف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tey te indiloon ci guddi Laylatul Qadr bi mooy tarbiyatu nafsi wa taskiya fiha, mooy yow nit ki ak nan nga mun a def ngir yar sa bakkan, ak tamit nan nga mun a def ngir sa bakkan mun a seelu. Autrement, peut-on faire pour se méfier des désirs de ce bas monde et se conformer à la voie de Allah subhanahu wa taala? Yàlla subhanahu wa taala wax nañ ci Alxuraan karim: afa xasitum annama xalaqnaakum xabasa wa annakum ilayna laa turjaun. Mu ne yéen nit ñi, dangeen a yaakaar ne dama leen a bind ci àdduna bi ngir fi di foo, waaye na ngeen xam ni lu mu yàgg yàgg, yéen ñëpp ci man ngeen di dellu ci ëllëg. Kon nag mbokk yi, balaa ngaa dellu ci sa bopp, na nga fexe ba yar sa bakkan ba mu sell. Nit ki nag Nan la munee yare bakkanam? Mooy mu topp digle yi ko sarixa sant pour mu def ko, te moytu lépp loo xamante ni sarixa daf ko aay te muy tilimal bakkanam, su bëgg mucc ci mbugalum Yàlla ëllëg. Lii moo doon waxtaanu tey bi. Kon ñu jox suñu ustaas, incha Allahu rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, kii di wax de kenn la ci membre bi, te yaakaar naa étudiante la. Xam ne seen biir Yàlla Yàlla def tawfiq yëpp. Ñu ngi sant bi Assane ko pour na dabal bi Yàlla fay leen jiw, macha Allah.